Chers téléspectateurs Doroobe Lébu TV, maa ngi am mbégte, contentement bu baax di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp, waa Yoff ñëpp. Tey maa ngi fii sama kër Papa Siny Gueye. Papa Siny, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Papa Siny, waa Yoff dañ bëggoon a xam kan mooy Papa Siny Gueye Jaraaf.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp. Di leen nuyu, nuyu koo xamante ne amul àpp ak mbégte mu rëy. Télévision bi fi ñëw tey, muy Doroobe TV, nekk ci Yoff, sosoo ci Yoff. Am naa mbégte ñu ñëw di ma seet si, di ma laaj. Li ngeen ma laaj Seyni Gueye may kan? Man may Seyni Gueye, doomi jaraaf Thierno Diop Gueye Marème Diène, juddoo fii ci Yoff, bokk ci xeetu xonq bopp, lii Alima Fall. Man mii Seyni Gueye, jaraaf Seyni Gueye, waa Yoff, magi Yoff, jàmburu Yoff, faray Yoff ñoo daje waxtaan soxla jaraaf, waxtaan ci bu jubboo, ñëw proposé ma ko, wax ma ko, ma dem wax ko samay mbokk, wax ko sama néegam ndey, ñu d'accord ci, mu wax ko xeet bi mu bokk, muy xonq bopp yépp. Waaw, parce que xonq bopp yi am na juróomi branche, ñëpp ñu waxtaan ci ba am ak juboo, ñu d'accord ci. Man noonu la ma Yoff fale, te noonu la Yoff fale itam ndey ji réew Babacar Mbeng. Ñun ñaar Yoff ñoo daje ci benn guddi waxtaan, mag Yoff ñooñu ma leen waxoon, xalaat loola, ma dégg fal nu. Fal googu nag moo fi nekk. Yàlla def na tam képp ko yor fal ci Yoff, loola ànd nañu sa jaraaf yi bare na, waaye maay chef du village bi. Waaw, te loolu yaakaar naa ne defum ko sama bopp, Yoff moo ko def. Kon nag waa Yoff, commencement bi laa leen commencé di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla dolli jàmm, Yàlla dolli juboo, ñu bokk benn xalaat, di diisoo, di toog di waxtaan, ndax dëkk bi jëm kanam pour suñu njaboot gi ñëw ëllëg. Donc kon man Seyni Gueye du mën a doon jaraaf sama ndaw ci wàllu sport, natation laa jëkk a def. Licence boobu maa ngi ko amoon au foyer France Sénégal ca Ndakaaru Médine. Bu ma jógee foofu ci wàllu football, ma am licence espoir de Yoff. Waaw, foofu laa jaar ba ñëw aux Almadies ay fi ne. Donc kon man Seyni Gueye, waaw, cosaanu Yoff laa, cosaanu dëkk.
En même temps nekk sportif nga woon tamit. Léegi noo doon gérer ndombal tànk bi ak wàllu sport bi fii si Yoff, noo ko doon boolee sa profession ak kii biñ la faloon?
Waaw, dafa am loo xamante ne pal gi bi mu ñëwee fekk na yooyu sax muy pré jeex, mais bi nga xamante ne dama ne président Fra Yoff ñu fal ma jaraaf, immédiatement noonu poste jaraaf Fra Yoff ba kii toppoon ci man di Ngagne Ndiaye dañ ko ko jox, man ma yor Baatu frais kii jaraaf bi ak accumulé loolu. Man na woon tamit ci APEXI vice président, waaye bañ ma falee tamit, yaa ma dégg, laa bàyyi loola, yaa ma dégg, nekk ci membre d'honneur, parce que dafa am loo xamante ne am na baat yoo xam ne mën la ko yor di ko boole leneen. Waaw, dañu àndul, baatu jaraaf dafa àndul wax yeneen baat yi fal yenn yi di ko doxee activité yi dañu ànd.
Ah, da nga ne woon vice président Fray Yoff en même temps.
Non, APEXI.
Ah, APEXI.
Fray Yoff, maa ne woon naa président Fray Yoff.
Fray Yoff, ah.
Bi ñu ma falee jaraaf.
Bi ñu la falee jaraaf.
La laa bàyyi poste président Fray Yoff bi. Ka toppoon ci man di Ngañ Njaay. Non, yaa ma dégg, yor ko. Waaw, man ma dem dana jaraaf. Ma ne booba fekk na tam APEXI ma nekk fa vice président.
Vice président.
Waaw, mais tamit mënuñu accumuler loolu. Moo tax ma bàyyi loolu tamit. Léegi consacré rek ci li nga xamante ne mooy chef de village bi.
Waaw, muy ndombal tànk.
Ndombal tànk yi, waaw.
Waaw, léegi loolu sànq ne nee nga dañ la day nga waxtaan ak famille bi ñu fal la nga nekk jaraaf. Ah, même ba si kii saltige ak ndey ji réew, noonu lañ koy falee fii si Yoff wala?
Lépp pal yi fi am, jaraaf, saltige, ndey ji réew, du lu ñuy doon na ne bàyyi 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 da ko doonoon, da nga koy doon forcément. Waaw, dëkk bi ñoo lay gis ci ba pal yooyu yëpp, mooy xool ba war a seet ndomba tànk gu màgget wala goo xam ne amatu fi, kenn ñu toog waxtaan diisoo. Bu ñu soxlee saltige, ñu dem ci famille yi falu saltige, ñu tànn sa. Waaw, ndey ji réew tam noonu, ñu tànn, yoo fay tànn, proposé, waxaat seeni mbokk ak xeet yi, ñu accepté ko. Waaye yaa ma dégg, jamono rek moo dem ba nga xamante ne des fois nit ñëw ni falu ne maa ngi bokk ci xonq bopp rek, war naa falu jaraaf, bokk na lii naa ci rek damaa falu. Waaye pal yoo fa war a tànn, mag ñi noonu lañ laa defee. Waaw.
Waaw, fay c'est que booy fal tamit ma ngi ñëw si xeet bi aussi, Papa Siny. Dañ ne Yoff dafa am ay xeet. Xeet yi bëri nañ. Ah, léegi xeet yi mën ngeen ñu ko citer wala am?
Xeet yi xonq bopp am na, xonq bopp yi am na, yaa ma dégg, jaasirato yi, yaa ma dégg, am na waneer, am na doroobe comme seen tere bi, yaa ma doroobe, waaw, yaa ma dégg.
Am na xeetam.
Waaw.
Aussi, waaw.
Waaw, am na doroobe, waaw, am na dindir, waaw, nga de yooyu yëpp, waaw, xeet yi nga composé noonu la. Xeet yi nekk ñii saltige, ñii ndey ji réew, ñii jaraaf. Waaw, xeet yenn yi nekk noonu la demee: saltige, ndey ji réew, jaraaf. Waaw, yaa ma dégg, yooyu ci xeet lañu koy tànne. Xeet yooyu nag du wenn xeet rek, xeet yu bare la.
Ah waaw, xeet yu bëri la. Damay dégg fii si Yoff ñu wax si xeet.
Foog nga ngeen di documenté wu di seet, yaa ma dégg, yëf yi dafa am bind nañu ko, ngeen di toog di ko xool, yaa ma dégg, pour di ci jël, waaw, pour di jël référence. Waaw, léegi nag jamono bi ñu toll, pal yi bare na, waaye ni pal yi di baree tamit, pal yi bu fekkee ne pour liggéeyal Yoff rek la, yaa ma ñoom ñëpp mën nañu bu ñu àndee bokk benn baat di toog di diisoo di waxtaan, yaa ma dégg, lii ci ëpp ñuy juboo, bu ñu ko juboo rek lu ñu bëgg dinañu ko am. Waaw, fii genn ak ndomba tuuti fi, benn nit tuuti fi. Waaw, donc kon nu góorgóorlu, fonkante, bëggante, soppante te ñamañante, di toog di waxtaan, di diisoo, di sottante xalaat, parce que xalaat yëpp mënuñoo ànd. Waaw, waaye nag ba ñu waxtaanee, jël xalaat yi gën rafet, ñu boole ko, conjugué ko, bu ëllëgee la nu bëgg daanu ko am, incha Allah.
Waaw, incha Allah. Si Yoff, Papa Siny, tey dañ la bëggoon laaj quartier Yoff yi, comme ñaar juróom-ñaari penc la, juróom-ñaari penc yi fan la tàmbale ak fu mu mujje?
Waaw, loolu nga laaj, Yoff ñaati quartier la ci jamono bi ñu toll. Bare na ay ca quartier traditionnel yi. Boo demee ci saw ba Tongoor, boo jógee Tongoor nga ñëw Nenaat, boo ñëwee Nenaat nga ñëw Daago Daan.
Soo jógee Daagu Daan nga ñëw Nëngaañ.
Ndëngaañ.
Soo jógee Nëngaañ nga dem Mbengeen. Soo jógee Mbengeen nga dem Ngapparu. Juróom-ñaareel ba di Laayeen. Waaw, yooyu ñooy penc cosaan yi.
Ñooy cosaan.
Mooy quartier cosaan yi. Waaye avec les cités nouvelles ak yeneen ak yeneen yi fi sosu. Ama dégg, bare na, waaye lépp lu nuy wax. Nun tam dëkk bi cosaan bi. Waaw, moo ci ëpp doole. Waaw, ñaati cité am fii. Yooyu yëpp ci Yoff la bokk, dans la commune de Yoff. La commune de Yoff. La commune de Yoff nag ak village traditionnel bi du benn.
Benn, ah.
Am na loo xamante ne la commune ñoo ko moom, waaye am na loo xam ne Yoff a ko moom.
Yoff ñoo ko moom.
Parce que la commune, ñi ko composé à l'heure actuelle, ama dégg, ñee nga Bawol, jóge Bawol, ñi Saalum, ñi fu ne ñëw ami kër dans la commune, dëkk nañu fi.
Dëkk fi, ah.
Ñoom ñoo dëkk dans la commune. Mais le village traditionnel dafa am bien boppam, am bien yoo xamante ne la commune moo ko moom. Donc kon yooyu bien, yaa ma dégg, xajo am na xajo, waaw.
Dafa am yu commune bi moom ak yu waa Yoff am moom.
Moomal seen bopp.
Moomal seen.
Yoff dafa am lu mu moomal boppam.
Moomal boppam.
Yoff li mu moomal boppam, yaa ma dégg, moo ko moom.
Moo ko moom.
Yoff, yaa ma dégg, Yoff ñoo moom jumaa ji. Yoff moom moom bu jullukaay bi.
Jullukaay bi.
Yoff moom moom école arabe. Yoff moom moom gaal ak rawante gi. Waaw. Donc kon ak suuf si Yoff am, moomal ko boppam, ute naa suuf yi nga xamante ne des tierces personnes ñoo ko moom, te loolu tam dafa am bien wu Yoff ak bien commun.
Bien commun.
Waaw, donc loolu, waaye terewul li Yoff moom mën na kaa bokk ak ñëpp. Waaw, la ci war, yaa ma dëgg, ñu def ko. Waaw, noonu la demee.
Ndax temps yi dama dégg jeunes yi di kaas naan ndax am lu waa Yoff moom ak lu état moom. Kon kay jeunes yi, li nga wax leer na, war nañ mën a xam li daa am lu ñu moom ak lu ñu moomul.
Waaw, jamono ndëkk day dox, waaye tamit la jamono dox dox, dëkk bi dafa am ci base yi mu tegu ay association, ay mouvement. Yooyu du coutume.
Du coutume, waaw.
Gis nga Yoff, la collectivité mënul am un acte administratif boo xamante ne dafa génn coutume bi, ba boobaa leneen lay doon. Waaw, ab coutume mënoo am récépissé. Ab association day am récépissé. Ka am récépissé, am nga foofu tegu, am nga ña la yilif. Yaa ngi dégg la ma waxee de. Ndaw ñi dëkk ay ndaw lañu.
Ay ndaw lañu.
Dëkk bi dëkk dafa am ñu ñu ko jox fara Yoof, ñooy ndawu Yoof.
Ñooy ndaw Yoff.
Lépp loo xam ne Yoof da koy saytu. Yaa ma dëgg, mu ngi léegi dëkk bu amee ay mouvement, ay association, ñooña dañoo dem di waxax waa fara Yoof, parce que Yoof ku nekk mënoo jog yor baat dem di ko doxal boppam envers l'état wala leneen.
di wax
Dëkkab jullit lañu dëkk. Waaw, diine ji ak coutume bi dañuy ànd. Li nga xamante ne diine ji santaane na ko, loolu moo nekk priorité, ñu ànd ak ci, parce que tamit ñee coutume bi ak diine ji, l'islam bi benn la, parce que jullit Yoff kat gisuma fi noonu ba nu juddoo ba léegi kër goo xam ne dañ ne kër gëlee, yaa ma du ñuy jullit, ay laneen lañu laneen. Loolu fekkuma ko si Yoff dox kaka ma kaka fekke na ko wax. Waaye kër goo xam ne fii si Yoff ñu ne kër gee ñii du ñuy jullit ay kii, te nag bi ñu laa ñëw fii ñëpp ay jullit la ñoo fii, yaa ma dégg, seen Touba, seen Bamba, yaa ma dégg, Limaamu Laay si Yoff añi fekk nañu ay jullit fi, ay jullit fii ñëwuñu fi ay yéefar de, pas du tout. Diine Waaw, diine lislaam yaa ma dégg danañu àndal ñëw ñoo moom fii.
Waaw, looloo waral quartier kam nga fii si Yoff, quartier bu ne am na jàkka, nga xam ne ay jullit ñoo nekk fii si Yoff.
Waaw.
Loolu la, ku si judd rek ñu ngi lay xiirtal si affaire diine.
Waaw.
Waaw.
Ah, gis nga lii am ci jamono yii, phénomène bi fi am, feebar bi fi am, peste ba mu amee, boobu nit ñëpp ñu ngi dëkk booru géej. Boo demee Gent, fa la dëkk ba penc bu ñuy wax Gent sa nenaat, foofu la nga na ngaañ nekkoon, waa Mbengeen nekkan, parce que fii waa ñi si la, waa ñi si la nekkoon. Yaa ma dégg? Waaw, noonu la ñu dëkk woon di peste bi kii nekk la ñu daw jóge booru géej ñëw ci dëkk bi. Ñëw nii.
Tas fii.
Waaw, ñu tas.
Quartier yi.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Waaw, waaye nu góorgóorlu rek, xam ne, yaa ma dégg, dëkk bi léegi ëpp na, xam nga léegi ëpp na juróom-ñaari quartier. Boo ko seet cité yooyu yëpp, buñ ko lee cité quartier yoo bare lay doon, waaye traditionnel bi rek la ñuy wax. Ay ñoo ma bokk nag. Waaw, cité nouvelle yi si Yoff la ñu bokk. Ci commune bi am na loo xam ne noo ko bokk. Li Yoff moomal boppam tamit, Yoff ba ko moomee tamit boo da leen see boole.
Waaw.
Waaw, da leen see boole. Waaw.
Te Yoff tamit dëkku teraanga la aussi.
Ah, loolu mag ñi, maam yi ñoo ko ñaanoon. Gis nga mag ñi, ñun ñëpp noo bokk fa nu jógee. Waaye comme nit yi ndox la ñuy dox ba ñëw fii. Boo demee Jolof, gent bi Yoff, lébu yi laa mu nga fa ba léegi.
Frey Yoff fi mu nekk, ñu bëgg a xam actuellement kan moo nekk président Frey Yoff.
Waaw, président Frey Yoff, comme ni ma la ko waxee rek, Birane Mbengue mooy président Frey Yoff. Seen génération ñoo ko tànn. Bu ñu ko tànnee, kii coutume bi, la collectivité, yaa ma dégg, léegi ñooñu, yaa ma dégg, bi ñu ko tànnee indi ko, waaw, le conseil municipal, kii conseil coutumière, yaa ma dégg, waaw, fal leen, installé leen. Donc kon Birane Mbengue mooy président Frey Yoff ak équipe am bi mu àndal. Waaw, ñooy ndaw Yoff, ñooy baat yor baat ak Yoff, ñooy dem, ñooy kii. Képp koo xamante ne ak mouvement ak ku fi ñëw, war ngaa wax ak ñoom, war ngaa jëfalante ak ñoom, yaa ma dégg. Waaw, loolu daal te dañu leen di ñaanal Yàlla, Frey Yoff yi fi sosu yépp mu ëgsi si ñoom, Yàlla nañu Yàlla defal leen ñu ëpp ci ndam. Waaw, ñu liggéeyal Yoff loo xam ne kenn liggéeyalu ko, parce que continuité rek la. Waaw, lu fi nekk rek la, baat ba fi nit yor rek, nit yoroon na ko. Waaw, comme que ñoom ñoo ci toll yor ko, moom ak staffam, ñun la collectivité, le conseil des notables, ànd nañu ci di leen jàppale. Waaw, jàppale bi moo di dëgëral seeni tànk, xamal l'état municipal, le conseil, la municipalité ah le gouvernement. Frey Yoff goo nga xamante ne Birane Mbengue moo koy diriger, Yoff ko jox, teg ko na ko ne ñu ko xoole ne ñooy ndawi Yoff, ñooy baatu Yoff. Baatu Yoff nag ay association yoruñu ko. Association yi ay nit lañu ñoo xam ne ñu bokk seeni xalaat, sos leen am bit bëgg a doxal lenn. Ñooña ku ciy wax tamit am na mébét mu rafet, bëgg a doxal Yoff, nañu dem waxtaane waa Frey Yoff, diisoo waxtaan ak ñoom ba ñoo ànd ñu ànd, bu ñu leen la yebal ñu yebal leen. Waaw, waaye bëggatuñu kenn ay mouvement di jóg di waxal seen bopp, di demal seen bopp.
Demal seen bopp.
Waaw, parce que nag li nu Yàlla defal nun lébu yi, surtout nun waa Yoff, waroonu ko yàq. Ñeneen ñi sax dañu naa ndax Sénégal, Yoff dafa nekk état ci biir Sénégal. Déedéet, waaye nag loolu Yàlla moo nu ko may. Waaw, Yàlla dolli sutura.
Papa, kontaan nañ si yow, waxtaan wi am na solo trop. Xaar ñu bàyyi la nga tàggatoo téléspectateurs yi.
Mbokk Yoff, nu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Man Jaraaf Seyni Gueye, maa xameel Yoff. Yoff óolu nañu ma, fal ma, téye ma, di ma ñaanal bés bu nekk, jël seeni daraja yépp solal ma ko. Kon waa Yoff, man maa leen deseel, waaye des li ma leen deseel lépp moo di di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dolli fi xéewal, dolli fi wér, yokk kànt, yokk jubboo ci dëkk bi. Li nu yemoon ci jamono bi ñu toll, Yoff di ñaan, lii Yoff di ñaan ak jubboo, Yàlla nañu ci Yàlla boole ñu ànd ci loolu lépp ñu def ko. Waaw. Télé bii, Yàlla mooy dogal. Bi Yàlla dogalee télé bii mu war a am si Yoff, waxtu wa jot na, am na. Waaye nun waa Yoff dañoo ñaan Yàlla télé bii, Yàlla dëgëral ko, dëgëral ko, yóbbu ko ci àddina gi yépp. Yàlla dolli xéewal yi, ay employés am, Yàlla suturaal leen ba duñu ñee kenn, Yàlla defal leen ay teraanga. TV Dorobe, tur wi rek dafa neex. Waaw, nga am sa société wala sa entreprise, tudd ko saw xeet, loolu neex na. Su neexee Yàlla ak yonentam, barke dina ci dugg. Waaw, te nag ñun wér nañu ne créé na ay emploi, dina ko créé. Nu wax nu bëgg tim gunuy dëkk bi, ñu xool na mag ñi laa defee, ñu def ko. Waaw, ndaw ñi nañu topp mag ñi, déglu seen digal, nu ngoo liggéey, nu ngoo daan seen doole, nu ngoo jàng. Ku nekk da nga war a am métier. Gis ngeen géej gi, mag ñi si lañu laa dunde ak tool yi. Tool yi léegi kii watul, waaye géej gi ba tey barke am na si, xéewal am na si. Waaw, ay jàmbur a jóge fee ñëw léegi di dem géej. Ay jàmbur ñoo jóge fee ñëw di dem mariage bi, yaa ma dëgg, ñooy jaay jën yi, ñooy def yu ne. Waaw, donc kon loolu gune yi amatul complexe. Marché bi yoo fa ko moom, donc kon commerce bi war nañu see dugg. Waaw, gis ñu dëkk bi ba asamaan setee, nit ñi ñuy dugg ci dëkk bi ñuy ëpp waa dëkk bi, ñëpp dañuy daw pour ñu seet lu ñu am. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli sur télé bi, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kontaan nañu bu trop, kontaan nañu, Yàlla na Yàlla jàppal leen ba ngeen kontaan. Télé bi nag xaw ma ku ko moom, waaye kii ko moom, yaa ma dégg. Lim ko ñëw ba juddooloo Yoff, ba dëkkuloo Yoff, installé ko si Yoff, kanam rek la jëm, incha Allah.
Papa Ousmane Samb moo ko moom.
Papa Ousmane Samb.
Voyage, waaw.
Sama rakka la, sama doom la, sama jarbaat la. Donc kon ak mbokk mënul weesu loolu. Yaayam sama lépp la, sama mag, sama lépp, ku ma bëgg. Waaw, Ousmane tam jox na ma cër bu mat sëkk. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Yàlla dolli ko sutura. Mu mi mu am si yow, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Gis nañ ko. Lii continuité rek la, am na leneen lu ko jiitu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal, dolli ko wér. Yéen yi employé itam, Yàlla jàppale leen.
Amiin, amiin.
Ma ngeen seen teraanga àddina, àllaaxira ngeen am ko ci ak njaboot gi.
Jërëjëf papa, kontaan, ñu ngi lay remercier bu baax, dalal nga ñu fii si sa kër, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi ba si kanam ak kanam. Maa ngi remercier chers téléspectateurs, di remercier sama caméraman bi Babacar. Jërëjëf, merci beaucoup chers téléspectateurs, à bientôt.